Ñu préparé Thiès ak paquetage.
Gaay waaw, Petit Baye Fall dañ ko aj. Courage, suspension bi la dund na ko Baye Fall yëpp. Petit Baye Fall la sàkku ndigal, sàkku njëgal, waaw. Petit Baye Fall.
Mais félicitations.
Maa ñaan gars yi waa CNG ñu baal sama diggante Petit Baye Fall. Jàmbaar lamb rek la yaakaar. Ñaan nekk ma nag dafa métti.
Est-ce que balaa ma lay poser benn question wala balaa ma lay wax dara, est-ce que xam nga actuellement ni li nga am ci
Aca, waxal li nga bëgg a wax.
Ah,
Waaw, dañuy ñëw.
Tamit maa ngi may képp kuy sonn si man, sama ko si Yirim, sama père bi jàmbaar, maa ngi koy may ndam ak ko si Yirim. Képp kuy sonn si man, maa ngi may ndam. Waaw, dëgg ma fi ak ci Yirim yëpp ak fan si club bi, waaw, coach Saliou, fan si club bi, waaw.
Lu tax arbitre soufflé rek?
Waaye ñëwal, ñëwal ci combat bi, ñëwal li nga bëgg.
Wax leen ñu toog, wax leen ñu toog, wax leen ñu toog, dimbali ñu rek ngir Yàlla. Lii musiba la de.
Ma ne sànq waxoon naa leen ko.
Waa ñii kenn booy bi kenn waru ko jox troisième combat. Da nga koy yóbbu même bu dee septième combat sax baax, parce que boo xoolee lii lépp Bébé Oufili la. Waaw, champion la, ñu koy félicité.
Modou Anta, kan mooy Bébé Oufili?
Baax lamba ji noonu.
Waaw.
Gaa yow.
Iba Kane.
Waaw.
Gars yi dañoo juum de.
Xale la boo xamante bi ni Yàlla na ko Yàlla lafal cat rek. Parce que mbapat yi fii bëre na fi lu ëpp sept combat, gisuma defetam.
Moom mbapat yi, si mbapat yi.
Ci mbapat bi fii arène nationale.
Waaw.
Fii tamit bi mu fi ñëwee, amagul 2 ans ci làmb. Tey la marqué troisième combat, trois victoires.
Macha Allah.
Ci histoire làmb mosuma gis ku mel ne xale bi. Benn année nga def ci trois combats, trois victoires. Sa cachet passé 2 millions mosul am.
Cachet bi passé na 2 millions.
Waaye ndimbalu suñu borom la. Yàlla moo ko jagleel lii. Te nag phénomène la boo xamante bi nii, ah, nan ko teg ci accès rek, lamb wërsëg la. Coow lee bari rek. Mais mbër dàq na ko bëre. Mbër sut na ko. Waaye mbër ëpp ko coow wala mbooloo jafe na de.
Jafe na.
Xam nga ne lii.
Waaw.
Dañoo juum ci classement bi.
Dañaa juum jox ko troisième combat bi.
Non, cinquième wala sixième.
Du yoon.
Sa waay ñii bu ñu demee stade day vide.
Day vide.
Xanaa ñu sàkku ndimbal rek ñu toog.
Fan lan nga koy wax?
Ah.
Encadrement ak staffam, lan nga leen wax ci xale bi?
Waaw, li ma leen di wax mooy Iba.
Waaw.
Mooy nañ ko làmbale. Nañ ko làmbale nag mooy Tëngéej.
Waaw.
Am na ama neex, am na doomu dangu, am na magi mbër yëpp.
Waaw.
Nañ ubbi porte yi. Sàkku ci xalaatu ñëpp.
Waaw.
Waxtaan ci. Xool adversaire yi mu mën a daan.
Waaw.
Ba confirmer six victoire.
Waaw.
Ñu koy jox ñooñu.
Ñu koy jox ñooñu.
Moom tamit cachet am aussi.
Waaw.
Parce que promoteur yi saa boo leen laajee cachet bu bëri, dan lay jox ku la mën a daan de.
Dëgg la.
Nañ ko waxtaanee rek.
Waaw.
Bu ko defee lambam dina ànd ak moom muy màgg, doole ji màgg, xam-xam bi màgg, mystique bi di yokku.
Waaw.
Ba kere muy yegg fi mu jëm. Waaye buñ ko parax paraxee rek lambam yàqu.
Day yàqu.
Waaw.
Petit Lo, Coly Faye, Coly Faye 2.
Waaw, combat la nag.
Waaw.
Combat la boo xamante bi nii Iba. Laa ilaha illallah. Ay waay police.
Waaw. Ay waay, yaa ngi yërëm xale yi.
Waay waay waay.
Waaw.
Combat la boo xam ne tey Petit Lo wërta, Coly Faye wërta bëree jikko. Bu bëree jikko taxawal dëggal dëggal boppam.
Waaw.
Bu Petit Lo daanul boppam, baat ak tontu lay doon.
Baat ak tontu lay doon.
Parce que combat bi stratégie la ci war a bëree. Petit Lo droite lay jiital, Coly Faye gauche. Saa bu ko Petit Lo cadré waru ko faa fekk, dafa war a déplacé wu. Da ko war a soofantal. Fexe ba ñam ko coup.
Coly Faye ñëw na nga taxaw.
Petit Lo buy bëree si du ànd ak sago. Waaye saa bu ñu defee combat rapproché, bu Petit Lo dalee ci kawam mën naa nekk baat ak tontu. Parce que Petit Lo loxo yi dafa am doole. Saa bu la ci balee mën na laa mbotti wala mu dóor la aas. Saa bu la ci dalee mën na laa yëg caxabal. Saa bu la paqueté mën naa jeex. Coly Faye nag day mbot. Te mbër la boo xam ne boo ñëwee ci tànk da lay